Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyooti bu baax, jaar leen di jéggalu ci géej gi. Waaye tey xam naa dañuy ñëw loo xam ne dañ koy jukkee ci biir alxuraan, du doon sax tabian wala mu doon lu jëm ci wàllu sarax, waaye dafay am ñoo xam ne dañuy wax ne léeg-léeg ñu yëg tawat ci seen yaram boo xam ne jaaxal na leen, te dem nañ ci wàllu médecin wala def nañ lu nekk, mais Yàlla dogal xëy na tane xaw cee jafe. Ñu bëgg a dellu ci biir alxuraanu karim, indi leen loo xam ne ku ko jëfandikoo du ñàkk ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy dogal lépp, di nga am wér-gi-yaram. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne seen yaram bi dafay faral di tàng ci biir lool lu bari, wala sax muy tayal jamono ju nekk. Ma di la wax lii ne la su fekkente ne bind nga ko nii ma ko di waxee, nga def ko ñaar, benn bi nga di ko naan, benn bi nga sangu ko ci limum 3 fan, li ngay naan nekk 7 fan. Feebar bi même bu nekkee ci sa biir deret sax, Yàlla suñu borom mi faj jàngoro yépp mën na ko wéral ci kàttanam moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ni ngay def nag mooy da ngay njëkk a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ngay njëkk a bind ci kayit wi. Soo noppee nga teg ci lii nga xam ne du alxuraanu karim, waaye xasida la bu nekk ci ba xasida la ci xasida Cheikh Ahmad Bamba yi, muy wa dammiran kulla aadain tudrubina xablal wusuli lana yallaahu yallaahu. Bayit boobu ngay njëkk a bind 7 yoon. Soo noppee nga dem ci suratu Ali Imran, normalement moo war a nekk ñetteelu suraat yaakaar naa ci tartib bi, su fekkee juum ma ci. Ma ngay tàmbalee alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala altawrata wal injil min qablu hudan linnaas wa anzala alfurqan inna alladina kafaru bi ayati llahi lahum adabun shadidun wallahu azizun zu intiqam inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi lsama huwa alladi yusawwirukum fi l arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al azizu al hakim. Foofu ngay yem nga bind ko 7 yoon, maanaam ci juróom-benneelu aaya bi nga yem nga bind ko 7 yoon, nga daal di koy def saafara nag di ko naan. Bépp jàngoro bu mu fekk ci sa deret, ñi am xam-xam ci wet googu wax nañ ne dina ko saafara, waaye lépp lu nekkoon ci wàllu liggéey wala yu ni demee ci sa biir yaram dina ko saafara, surtout ñi nga xam ne sax yaram wi day tàng lool te def nañ lu nekk ci wàllu médecine moderne bi te gisuñ ci saafara. Suñu ko bindee noonu ni ma ko waxee, benn bi mën nañ ko sangoo 3 yoon, bi ci des ñu di ci naan ba 7 fan. Bu ñu ko defee rek dinañ ci gis saafara ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Soo bindee ba pare nag da nga koy tëjewaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo ngoog, yal na Yàlla dogal ku ko bind jëfandikoo ko nga gis ci résultat, ndax Yàlla moo wax ci alquranul karim ne wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaau wa rahma lil muminin. Kon ku ci nekk rek war na mën a jëfandikoo ci alquran ngir saafarawu. Te comme moom Yàlla kat liñ koy waxee lu bari, nee na ñaan leen ma ma may leen. Kon nag bu ñu amatee jàngoro nañuy ñaan Yàlla mu saafaraal ñu ko. Bi ci jiitu nag moom mooy ñu dem jukki ci biir alquranul karim jëfandikoo ko ngir ñu mën a am wér-gi-yaram. Kon alxuraan a ngi noonu ju wér joo xam ne boo ko bindee noonu jëfandikoo ko, Yàlla mën na laa may wér-gi-yaram wu dëgër, waaye it kaaraange la daanaka ci nit ki koy jëfandikoo. Amul lenn rek noo xam ne da nga ko ciy def, noonu rek nga koy bindee nga di ko naan comme ni ma ko waxee incha allah. Yal na Yàlla dolli jàmm, sutura ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.